Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Samay abonné, samay mbokk, samay xarit, samay am di jàmm, maa ngi nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di ko jox wàccuwaayam, di leen jaajëfal bu bëree bëri bëri bëri, di leen wax maa ngi leen di jéggal bu baax a baax ci yéex a dugal vidéo bi ma yéex a dugal vidéo. Xam naa yitte yi jamono moo ñu xaw a téye, kon bu ko defee rek ngeen jégal ñu lu bëree bëri bëri bëri. Waaw, tey ñëwoon nañ pour waxtaan, continuer ci affaire wàllu coronavirus bi ak nouvel ordre mondial, parce que yàggul dara rek am na benn waxtaan boo xamante ni defoon nañ ko fi di wax ci wàllu coronavirus bi ak nouvel ordre mondial bi ak ci dajaliste bi. Mais xam naa dajaliste bi moom tey di ngeen ma ko jéggal, xam naa beneen yoon incha Allah dinañ ñëw ci dajaliste bi, ñu gën ko yaatal, gën ci gën a mun a waxtaan lu bëree bëri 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 bëri. Waaw, bi pa moom ñu ngi wax ci wàllu wàññu mondialiste bi. Waaw, mais dafa am ay nit yoo xamante ne ay borom xaalis lañ, ñuy jàpp ne ñoom ñoo moom àddina bi, ba tax na li leen neex rek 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 la ñuy def, seetuñu ci keneen. Te ñooñu boo leen xaymaa sax ay quelques millions la, waaye ñoom dañu jàpp ne ñoom ñoo moom àdduna bi, ñoom ñoo moom àdduna bi, ba tax ne seen jëf ju bon la ñuy nekk di utiliser jamono ji. Seen jëf ju bon yooyu noonu la ñuy nekk di utiliser ci bépp facteur fu ñu ko mën a jaaralee rek dinañ ko def. Waaw, fu ñu ko mën a jaaralee rek dinañ ko def, parce que boo xoolee seen jëf ju bon boobu noonu, bëgg nañ ko jaareel ci benn bépp facteur boo xamante ni jàpp nañ ne côté bi lu mu tuuti tuuti war na leen mën a jural même lu tuuti rek, dinañ ko fa jaareel. Loo xamante ni dëppoowul ak suñu aada ak suñuy cosaan, mooy wàllu góor ak góor, wàllu jigéen ak jigéen. Dem na ci ba ci yenn médecins yi sax dañuy jéem a gëmloo yenn ci seen patient, ñu leen di wax ne léegi feebar dafa bëri. Boo demee ci Amérique souvent nga gis ko ñu feebar bi dafa bëri, jigéen ñi nii, jigéen ñi laa. Léegi am na ay matières yoo xamante ni yooyu la ñuy defar pour bu fekkente ni da nga soxla sa bopp, muy góor muy jigéen sax, nga mun a dem utiliser foofu sa bopp te doo ci am doom. Yaa ngi dégg? Parce que xeex bi yëpp benn la, mooy ne affaire wàllu njureel lañ bëgg a éliminer, affaire wàllu njureel lañ bëgg a éliminer. Njureel boobu noonu nag ñu bëgg a éliminer, dañ ko bëgg a jaarale fépp fu ñu jàpp ne fu ñu xam ne fii mun na leen may dara, foofu dañ ko fa koy jaarale. Il faut que ñu xam loolu, parce que àdduna bi léegi nu mu tëddee lépp a compliqué, lépp a compliqué. Seen xeetu mbon bon boobu ñuy jéem a def ak seen jëf ju bon boobu ñuy def, daf leen di may ñu gën a am xaalis, mu leen di may ñuy gën a nguuru, ba tax na ñuy gën a ñoŋal seen idéologie, ba tax na ñuy gën a ñoŋal seen idéologie. Ba pare ñooñu dañu composé ak ñeneen ñi nga xamante ni ba tey ci benn cadre bi la dañ jàpp ne ñoom ñoo ëpp xaalis, ba tax na lépp li nga xamante ni bëgg nañ koo xam ci doomu aadama bi rek, war nañ ko mën a xam ci doomu aadama bi, lu ci demee ci wàllu technologie, ci kone internet yu bëri yu bëri yoo xamante ni jamono ji ci fonctionnement boobu la àdduna bi di fonctionner. Parce que bu ñu fàttewul dara, lu yàggul dara, am na benn dëkk bu nekk ci biir Arabie Saoudite, benn dëkk, benn endroit boo xamante ni gars yi benn ville lañ ko bëgg a def, moom la ñuy woowee Newum. Yaa ngi dégg? Foofu noonu dañ ko bëgg a def benn dëkk boo xamante ne aljanna lañ ko bëgg a def. Mais bu ñu fàtte ne àdduna fii aljanna mënu fi am, waaye ñoom si seen gëm-gëm ak ci seen doxalin dañ jàpp ne àdduna aljanna lañ ko bëgg a def, ba tax na lépp loo xamante ni mooy wàllu ñaawteef ak yu demee noonu rek, foofu la ñu préparé pour dem def ko. Te plan boobu noonu mu ngi ci loxo ñenn ñi nga xamante ni ñoo jàpp ne ñoo ëpp doole ci monde bi. Yaa ngi dégg? Ñoo jàpp ni ñoom ñoo ëpp doole ci wàllu monde bi. Te foofu noonu man gëm naa ne loolu jour bu taxawee forcé day répercuté wu ci même waa Màkka wala ci waa Madina, parce que mbonte moom moo mel ni dëgg la, laa yastawil xabiis wala tayyib wala a'jabaka kasratul xabiis, loolu dëgg la. Mais ñi nga xamante ni ñoo taxaw pour jëmmat li nga xamante ni mooy mbonte, ñooñu dañu am doole, dañu am doole lu, parce que boo xoolee lu baax ak lu bon, Lu ñu leen jaxasee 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 ak lu ñu leen nduróole nduróole nduróole, boo ko xoolee di nga xam ne lii lu baax la, di nga xam lii lu bon la. Mais ñi nga xamante ni ñoo jàpp ne ñoo ëpp doole ci monde bi, ñooñu xoolatul ndax dina méng ak du méng. Dañuy ñëw forcer nit ñi jàllale ko par force. Dañ koy ñëw forcer jàllale ko ci par force, te doomu aadama duñ ci mën dara, parce que dafa am ci ay affaires yoo xamante ni ci lañ ko composé. Yaa ngi nii, dafa am ci loo xamante ni dañ ko moom lañ ko ci lañ ko composé, lu ko demee ci wàllu internet. Yaa ngi souvent suñuy enregistrement yi ñuy def wala suñuy yenn photo yi ñuy dugal ci internet bi wala ci nga xamante yu ci bëri yii yëpp, c'est pas hasard, c'est pas hasard. Te yooyu yëpp ay algorithme la yoo xamante ni nit ñi il faut que ñu bàyyi ko xel, parce que jour dina ñëw si jour yi, parce que jamono ji ci loolu la ñuy def. Parce que bu ñu fàttewul, yonent bi waxoon na fi mu ne jamono dina ñëw, kenn dootul sàcc, kenn dootul amatul temps sax nan da ngay sàcc. Parce que fii bu ñu demee am na ci ay kër yoo xamante ni, comme li ma leen ko waxee, parce que ñoom dañu bëgg a fësal seen affaire yu bon ba nga xamante ni wàññi wàllu njureel ak yu demee loolu, ba tax ñooy tax ñuy promouvoir góor ak góor wala jigéen ak jigéen, wala nga dem ci yenn hôpitaux yi nga xamante ni ñooy yu mag yi nekk ci àdduna, ñu lay gëm noonu jigéen yëpp léegi dañu feebar, war nga mun a am sa bopp ci tel contexte bi wala contexte bi nga xam ba tax na doo jaxasu góor, wala yow jigéen ki doo jaxasu góor, te di nga mën a am sa bopp. Yooyu yëpp ay xeex la yoo xamante ni njureel lañ bëgg a dakkal, te dakkal boobu noonu ñu koy dakkal dañ ci pare ci nu ñu fexe nu ñu ñoom nu ñu jàppee ne war nañ ko mun a ñoŋal rek, dañ koy ñoŋal. Yow naka nga mën a comprendre ñoo xamante ni dañ def benn rapport boo xamante ni 2019 lañ ko defee, benn rapport boo xamante ni septembre 2019 lañ ko defee, donte ne sax doon nañ doon wax ci wàllu mbas lañ doon wax, mais jamono jooju Ebola la ñu waxoon. Ba pare ñu ne monde baa ngi ci danger, monde baa ngi ci danger. Te bu ñu fàttewul Ebola mais Congo rek la, secteur Congo bi kese la laal, secteur Congo bi kese la laal. Te secteur Congo boobu noonu mu laal, même bu fekkente ni ñenn ñi nee na dugg na woon Espagne, parce que dafa amoon benn ay fajkat yoo xamante ni demoon nañ Congo pour faje, ba ñuy dellu ndekete am na kenn koo xam ne yóbbaale, mais kooku bañ ko détecté ñu jàpp ne ñoom am na symptôme yooyu noonu, fat fat dañ ko quarantaine lijjanti ko, affaire jotul law sax biir Espagne. Ba pare septembre 2019 lañ communiqué ñu ne monde bi en péril, monde baa ngi ci danger bu mag. Kon ba danger boobu ci ban danger la? Septembre, octobre, novembre, décembre, affaire nu bëm. Te kan moo la mën a wax ne instant yi affaire coronavirus bi amul fu mu laal? Fépp la laal, fépp la dugg, parce que dafa am lu nekk seen biir bopp bi, dafa am lu nekk seen biir bopp. Loolu la ñuy doxaalee, loolu la ñuy sooxaalee, loolu la ñuy yeewaale, loolu la ñuy tëddwaale. Loolu rek lañ bëgg a éteindre pour wàññi affaire yi, wàññi mu, parce que comme ni ma leen ko waxee ci vidéo bi passé, am na benn boroom xam-xam bu mag boo xamante ni dafa ne bu ñu góorgóorloo ci wàllum santé, war nañu mun a wàññi population mondiale bi à 10-15%. Dañ leen war a wàññi. Kon yow bu fekkente ni ñooñu ñoo xamante ni ñooy ponkalu àdduna, yore xaalis, yore doole bi yëpp, ah ba pare ñoom di wax lii, te yow koo xamante ni ci wàllum affaire du ordinateur ak yu demee noonu lañ la xamee, tey ngay ñëw ci wax ci wàllum santé lii, mais loolu ñun war nañ taxaw seetaat suñu bopp, xoolaat suñu bopp, parce que ñoo ngi ci tànk boobu, ñoo ngi ci tànk boobu. Parce que yow boo xoolee sax souvent nga gis yenn affaire yoo xamante ni ci yenn dëkk yoo xamante ni par avant kenn xamewu leen woon loolu, mais yow mi nga xamante ni yaay papa wala yaay yaay, wala yow mi nga xamante ni yaay par exemple maam wala président wala lépp moo doon, mais war nga mën a taxawaat xoolaat ne mais pourquoi sama dëkk di daw ci rythme bi, te lii xamuñu ko woon, te lii xamuñu ko woon. Parce que lépp dañ koy wekk ci wàllu affaire kii connexion, lépp foofu lañ koy wekk. Te loolu noonu nag moo ñu nar a sànk ñun ñëpp. Saa su demal souvent nga yenn application yi wala yenn affaire yoo xamante ni yaa ngi ko bëgg a lijjanti ci internet bi, Souvent ñu laajte la sa email wala sa empreinte wala say coordonnées wala yenn affaire yoo xamante ni souvent dañ la koy laaj. C'est pas pour hasard. Jour dina ñëw ci la ñëpp di comprendre, jour dina ñëw ci la ñëpp di comprendre, parce que affaire yi du loo xamante ni neen la, du loo xamante ni neen la. Kon bu ko defee ñu xoolaat suñu bopp, xoolaat suñu taxaw, ñu xam fan la ñuy féetalee suñu bopp, parce que monde bi, waaw, lu Yàlla xam doy na, lu Yàlla xam doy na. Waaw, kon maa ngi jéggalu di nuyu ñëpp. Incha Allah dina ñëw ci beneen vidéo boo xamante ni dinañ wax gën a développé ci wàllu Masiixu Dajjal bi et tout tout ça. Kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.